Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuuri muhdathatuha, wa kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalalatin fi nnaar. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bi di Almuharrar fi lxadis lilxaafid Ibn Abdilhaadi Almaqdisi rahimahu llahu taala, ci buntu bi aju ci koor. Ci axadis yi weesu, mu indi lenn ci mbir yi nga xam ne sopp nañ ko ci koor. Ci axadis yi di ñëw, insha Allahu taala, mu nar fee indi ay mbir yoo xam ne yeesaay nit yaakaar ne day yàqu koor, fekk du yàqu koor, wala ay mbir yoo xam ne sib nañ ko ci koor ak mbir yee yàqu koor dina ñëw. Mu jiital ci axadis yooyu bim ne: wa an Aishata radiyallahu anha qalat: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu wa huwa saa'im, wa yubaashiru wa huwa saa'im, walakinahu kaana amlakakum li irbihi. Muttafaqun alayh, wallafdu li Muslim. Wa lahu anha radiyallahu anha qalat: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu fi ramadana wa huwa saa'im. Xadiisun ya Aisha radiyallahu taala anha, ummi almuminin, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na foon ay soxnaam fekk dafa woor, wa huwa saa'imun, fekk ne daa woor, wa yubaashiru wa huwa saa'im, daan na jonjoo ak ay soxnaam fekk daa woor. Waaye nag mu tënk ko ci bam ne: walakinahu kaana amlakakum li irbihi. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënoon a mën a téye boppam, moo leen a gënoon a mën a téye boppam. Ànd ak loola, bu ko defee du yàq dara ci kooram, ndax mën naa téye boppam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis bi al imam al Buxaari ak al imam Muslim dëppoo nañ ci solo ko, muy xadis bu wér. Ci beneen nettalin mu ne: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu fi ramadana, daan na foon ay soxnaam ci weeru koor, wa huwa saimu, fekk ne daa woor. Fii mu précisé ne ci weeru koor la, ngir dàq ku yaakaar ne xëy na wooru naafila la woon wala yu mel noona. Précisé ne même ci weeru koor daan na ko def fekk ne daa woor. Moo tax Allaamatu Zayd rahimahullahu taala wax ci ñaari xadiis yi, mu ne: fi haadayni alxadiisayn dalilun ala anna arrasula sallallahu alayhi wa sallam balaga fi xusni almucaasharati li nisaa'ihi mablagan lam yalxaqhu fihi axad. Wa min jumlati dalika annahu yutayibu xawaatira nisaa'ihi biltaqbiili walmubaasharati xatta fi ramadan, walakinahu yataxakkamu fi nafsihi fala yantashir wala tahiiju shahwatuhu, bal yabqa ala xaalihi altabiici, wa man kaana kadalika jaaza lahu an yuqabbil. Mu ne ñaari xadis yi lee liñ ci njëkk a jëlee mooy ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu tolloon ci ay jëflanteeg ay soxnaam, ci jëflante bu rafet, nee na muy tolluwaay boo xam ne kenn du ko ci dab ci jëflante bu rafet, ndax daan na dalal xeli ay soxnaam, même sax mu ne bu dee ci weeru koor la. Moo waraloon muy jëflanteeg ñoom nii. Waaye nag ci kaw ni ko sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha nettalee, Da daan téye boppam, ku mënoon a téye boppam la ba bànneex du sa juddoo. Mu ne wa man kaana kadalika jaaza, ku si mel ni Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu woowu, loolu dagan na ci yow. Maanaam ki nga xam ne bu ko defee moom dina mën a téye boppam, noot bànneexam, boobaa dagan na ci moom ci koor. Wa amma man xaafa ala nafsihi bi annahu yantashir wa yargabu fi jimaaci almar'a fala yajuuzu lahu an yuqabbilaha fi nnahaar, bal yabtacid xatta la yaxrima siyaamahu. Wa lihada qalat ummu almuminina radiyallahu anha: walakinahu kaana amlakakum li irbihi, tacni la yataxarraku wala tahiiju shahwatuhu, lianna Allaha azza wa jalla xaafiduhu falaysa mithluhu axad. Mu ne am koo amma koo xam ne nag moom melul noona, du mën a téye bànneexam ci bëccëgu weeru koor, bu fekkee dafa foon soxnaam, kooku moom bokk si, kooku moom dafa war a sori loola, nee na balaa mu yàqu kooram. Mu ne loola tax sunu yaa Aïcha radiyallahu taala anha tënk wax ji yow ne walakinahu, maanaam di leen bàyyi loo xel ne waaye nag moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam kaana amlakakum li irbihi, moo leen gënoon a mën a téye boppam. Kon buñ ne attey foon sa soxna ci bëccëgu weeru koor mën na wuute ci nit ñi. Am koo xam ne dagan na ci moom, mën na koo def, dara du ko ci fekk, waaye am ci ñoo xam ne daganul ci ñoom. Loo tax al-allaamatu Zayd rahimahullahu taala teg ci ne warada anna shaaban jaa ila annabiyi sallallahu alayhi wa sallam yasta'dinuhu fi lqubla fa aba an ya'dana lah, wa jaa shaykhun kabir yasta'dinuhu fa adina lah. Sax na ci xadis boo xam ne al imaam Abu Daawud solo na ko, al allaamatu al Albani rahimahullahu taala wéral ko. Benn jeune xale bu góor mas naa ñëw ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj ndigal ci foon soxnaam fekkee dafa woor, mu tere ko, joxu ko ci ndigal, mu tere ko ko. Beneen yoon mag ñëw ci moom, koo xam ne mag la, sàkku ndigal ci loolu, Yenente bi salaam jox ko ci ndigal ne ko demal, maanaam mu may ko ko. Ñu gis kii tere na ko ko, kii may na ko ci ndigal. Boroom xam-xam ne kon yilla ji mooy li sunu Aïcha radiyallahu taala anha wax ci ne ki mën a téye boppam loolu dagan na ci moom, waaye ki nga xam ne wóoluwul boppam, bu boobaa daganul ci moom, bu boobaa mën naa yàqu kooram. Mu ne fa zahara anna al-illata hiya al-xawfu an yaqa'a al-insanu fi al-mahdur wa yujaamic fi nahaari ramadan aw yunzila al-maniyya fi nahaari ramadan fa yakunu qad tasabbaba fi al-ithmi wal-haraj wa mujibi al-kaffaara. Loolu mooy yilla ji, ndax nit ki mën naa téye boppam am déet, ndax ragal na ci boppam am déet. Bu fekkee ragal na tàbbi ci, maanaam topp bànneexam ba tàbbi ci liñ ko tere, te mooy sëy ak soxnaam wala sax mani yu génn ci moom, bu boobaa kooram googu waliyaadu billah kafaara dafa ci topp, maanaam def na njombe ci bëccëg weeru koor. Ñu ñëw insha allahu taala yi la waaji waxoon ba mu ñëwee, ahlaktu ahlaktu wa ahlaktu, ne alkuna ba mu ko defee alkuna alagaale keneen. Mu ne ko loo def? Mu ne ko waqaatu ala ahli fi nahar ramadan. Bu boobaa la ko say fekk dina ñëw insha allah ci kafaara bu diis a diis a diis. Kon balaa loolu lépp nit ki Bu fekkee wóolul boppam ci loola, na ko sori, na sori li nga xam ne mooy jonjoo ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor. Kon xadis bi jubluwaay bi rek mooy ne xubla gii nii du yàqu koor ci koo xam ne ku wóolu boppam la, te bu ko defee du topp bànneexam ci loola ba dara di génn ci moom wala muy xaabaabal, kooku kooram du yàqu, du yàq dara ci koor, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daan na ko def ci weeru koor, ci bëccëgu weeru koor, comme ni ko sunu yaa Aïcha radiyallahu taala anha nettalee. Mu teg ci meneen masala, ci beneen atte, ndax loolu dafay yàq koor am déet, te mooy li ñuy tuddee alxijaama, di gàjj, li ñuy tuddee gàjj, gàjjulu, lu deret joo xam ne nit ki da koy génne ci aw yaramam. Bu fekkee da ko def ci biiru, ci bëccëgu weeru koor, lan mooy àtteem? Mu ne wa an ibni Abbasin radiyallahu anhuma anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam ihtajama wa huwa muhrim wa ihtajama wa huwa saa'im, rawahu al-Bukhari. Mu jiital ci xadis Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day gàjjulu na fekk dafa armaloon, fekk dafa armaloon, waaye gàjjulu na fekk daa wooroon, dafa woor gàjjulu. Xadis boobu Imaam al-Buxaari rahimahullahu taala solo na ko. Mu teg ci beneen xadis, muy xadis Shaddaad, wa an Shaddaad ibni Aws radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam ataa ala rajulin fi lbaqii' wa huwa yaxtajim wa huwa aaxidun biyadihi li 18 xalat min Ramadan. Shaddaad nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a romb benn waay ca boori Baqiya, al-Baqiya. Al-Baqiya tey mooy armeel ya sës sa jàkka ja, jàkka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boor yooyu yëpp Baqiya lañ ko daan tuddee, du armeel ya rek. Moo tax ni yenn saa nga gis ci xadiis yi ñu ne moom day dafa dem faji aajoom ci Baqiya, jublu si ci biir armeel yi, waaye ci boor yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rombee waa ji ci boori Baqiya, waa ji da doon xijaama, wa huwa yaxtajim, fekk da doon gàjjulu. Shaddaad nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi téye sama loxo, wa huwa aaxidun bi yadi, mi ngi téye ci sama loxo bi muy romb foofu. Kañ la? Li 18 xalat min Ramadan, bi 18 fan jàllee ci weeru koor, bi ñu wooree 18 jours ci la woon lii. Bi ñu rombee waa ji, Yonent bi fa qaala: aftara alxaajimu walmaxjuum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu rombee waa ji dane ko: ah, kii gàjjuloo ki koy gàjj yépp seen koor dog na, dog nañ. Kii gàjj ak kii gàjjulu, ñoom ñaar ñépp seen koor dog na, dog nañ seen koor. Aftara alxaajimu walmaxjuum. Ibn Abdilhaadi rahimahullah nee na xadis bi rawahu alimaamu Ahmad wa Abu Dawud wa hada lafduhu. Xadis bi alimaamu Ahmad solo na ko ak alimaamu Abu Dawud, te nii la ko nettalee moom Abu Dawud, wa Nasaiyu solo na ko, wa Ibnu Maaja kadalika solo na ko, wa Ibnu Xibbaana wal Xaakim. Xaakim dasaa teg ne wa qaala hada xadiisun zaahirun sixatuhu. Xadis bii day ak wéram dafa bir, dafa leer nañ, xadis bu wér la. Wa saxahu aydan Ahmad, al imaamu Ahmad da ko wéral, wa Isxaaq, Isxaaq ibn Rahoya, da ko wéral, wa Ibnu al-Madini, al imaam Ali ibn al-Madini da ko wéral, wa Uthmaan ad-Daarimi, ñi ñëpp wéral nañ ko, wa gayruhum, nee na ak ñeneen ci kàngami xadiis yi wéral nañ xadiis bi. Wa qaala Ibnu Xuzayma, al imaam Ibnu Xuzayma, imaamul a'imma, daf saa teg ne moom thabatat al axbaaru An annabiyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: aftara alxaajimu walmaxjuum. Xadis yi wér yi dafa ñëw di wax ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lii. Lii lu wér la loo xam ne Yonente bee ko wax ne kii gàjj ak kii gàjjul yëpp dog nañ, seen koor dog na. Dañuy indi xadis après ñu doog a ñëw ci àtte yi. Mu teg ci beneen xadis: wa an Anas ibni Malik radiyallahu anhu qaal: awwalu ma kurihat alxijaamatu lissaaimi anna Jacfar bna Abi Talibin radiyallahu anhu ixtajama wa huwa saa'im, famarra bihi nnabiyu sallallahu alayhi wa sallam faqaal: aftara haadaan, aftara haadaani. Thumma raxasa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam ba'du fi lxijaamati lissaa'im. Wa kaana Anasun yaxtajimu wa huwa saa'im. Rawaahu Daaraqutniyu. Anas ibn Malik, rawaahu Daaraqutniyu wa qaala: kulluhum thiqaat wa laa a'lamu lahu illa. Wa fi qawlihi nazar min gayri wajh, wallahu a'lam. Loolu waxi al-imaam Ibn Abdil Haadi rahimahullah, moom la commentaire ci xadis bi. Xadisu Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu, Anas di nettali ne fi ñu njëkk a sibee lii di gàjj ci aji woor ji, ki woor muy gàjjulu, fañ ko njëkk a sibee mooy ne bis Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa romboon Jaafar ibn Abi Talib muy gàjjulu, fekk dafa wooroon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam romb ko moo ka ko doon gàjj, mu ne leen: aftara haadaani, ñaar ñii day dog na, ñaar ñii seen koor dog na, muy Jaafar ak ka ko doon gàjj. Mu ne gannaaw gi, thumma raxasa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam baadu fi lxijaamati lissaim. Gannaaw gi ci la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal ci aji woor ji ne mën naa gàjj te du yàqu kooram. Ñu gis ne Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu kon dafa gis ne li ñu tuddee an nasx, maanaam nasaxal, maanaam gàjj dafay dog koor, lu ñu nasaxal la. Xadis ba njëkk a wax sànq ci ne aftara alxaajimu walmahjum, ak xadis lii mu wax ci Jaafar, aftara haadaani, ñaar ñii day dog nañ. La ko nasaxal mooy Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mujj dafa joxe ndigal ci ne nit ki mën naa gàjjul. Moo tax mu teg ci ne mu ne wa kaana Anasun yaxtajimu wa huwa saa'imun. Moo tax Anas ibn Malik radiyallahu taala anhu daan na gàjjulu fekk dafa woor, daan na gàjjulu fekk dafa woor. Kon jëfi Anas fii dëppoo ak xadis bu njëkk ba njëkk jàng fii, muy Ibn Abbas, ne Yonente bi soom daan na gàjjulu fekk daa woor. Amma tere gi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere ak wax ji mu wax ne aftara alxaajimu walmahjum, kii gàjj ak ki koy gàjj yëpp, maanaam kii gàjjulu ak ku koy gàjj, ñoom ñaar ñëpp seen koor dog na. Anas dasee gis li ñu tuddee an nasx. Dinañ ñëw ci wuute gi boroom xam-xam yi wuute ci ahadis yi. Al-alaamatu Zayd ne fi hadihi al-ahadith ishaara ila al-xilaaf fi xukmi al-xijaamati lis-saa'im faridatan aw naflan. Xadis yi ñu jàng léegi, mu ne ak junju la ci wuute gi boroom xam-xam yi wuute ci aji woor ji di gàjjulu, moo xam kooru farata la wala kooru naafila, ndax mën naa gàjjulu am déet, ak ndax bu gàjjuloo kooram googu dafay yàq am déet. Mu ne walil ulamaai fi dalika aqwalun ashharuha ithnaan. Mu ne boroom xam-xam yi nag am nañ ci ay wax yu wuute, ñaari wax ñoo ci gën a siiw, ñaari wax ñoo ci gën a siiw. Alqawlu al awwal an alxijaamata la tufattiru saa'im.
Maa anna al awla tarkuha xawfan min ad-da'fi alladi tusabbibu. Kuréel gu njëkk ci boroom xam-xam yi dañ ne gàjj du dog koor, gàjj du dog koor, donte ne li gën mooy bàyyi ko ba ndogu ba noppi soo koo def, fekkee mën na ko def waxtu woowu. Waaye même bu ko defoon ci bëccëgu weeru koor, kooram du dog. Wax ji al allaamatu Zayd tudd fii mu première wax ji mooy waxi al jumhur ci almalikiya, ngiru al imam Malik, kazal ngiru al imam Abu Xanifa ak ngiru al imam Shafii ak al zahiriya. Mbooloo mu takku ci borom xam-xam yi dañoo jëm ci loola ne gàjjulu du dog koor. Al-allaamatu Zayd ne li anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam naha awwalan thumma raxasa fiha ba'da dalika. Lu tax? Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte ne tere woon na ko ci njëlbeen, waaye gannaaw gi dasay joxe ndigal, te lañ tuddee nasx. Loolu tax sax yenn ahadis yi dafa préciser ne ci xijjatul wadaa, muy ajug tàggatoom nga, te aj googu ak génnuk àddina Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay weer la, bal sax 2 weer ak ay fan la. Xijjatul wadaa la, muy dul xijja, nga teg ci al muharram, safar ci la ko feebar bi tàmbalee, rabiul awal mu génn àddina, ithna thani achar rabiul awal, maanaam balaa rabiul awal di xaaj. Kon ñu ne loolu moo mujj joxe ndigal gi ci xijaama moo mujj, kon dafa nasaxal lale. Tax mu ne lima rawahu Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ihtajama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa muhrim wa ihtajama wa huwa saa'im, wa yu'tabaru fi'lu nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam naasixan li qawlihi aftara alxaajim walmahjuum. Xadiis Ibnu Abbas ba ñu jiital ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàjjulu na fekk dafa wooroon, te nee na jëfam day nasaxal la mu waxoon ci aftara alxaajim ba mu rombee ñaar ña doon gàjjulu ca boori Baqiya, mu ne kii gàjjulu de ak ka koy gàjj seen koor dog na. Kon lii da koo nasaxal. Kon lii mooy waxi aljumhur, waxi aljumhur ne gàjjulu du dog koor, donte ne al-alaamatu Zayd junj na ci biir wax ji ne li gën nag mooy sori ko, bañ koo def, ndax loo xam ne borom dañ ci wuute, ñi naan koor ga dog na, ñi naan koor ga dogul. La shakka ne li gën mooy nga bañ koo def ba nga dog ko soog a gàjjul, nga génn ci xilaaf gi, nga génn ci ñoo xam ne maanaam ci koo xam ne yow dañoo wuute sa koor, ndax sa koor googu baax na wala baaxul. Alqawlu thani an alxijaamata tufattiru saim. Ñaareelu kuréel gi ci boroom xam-xam yi mooy ña jëm ci ne gàjj dafay dog koor, gàjj dafay dog koor. Nit ko bu gàjjuloo kooram, kooram dog na, bis booba da koy fay. Alxanaabila ci loolu lañ jëm, mooy al imam Ahmad rahimahullahu taala, cheikh al islam wax jooju la tànn. Cheikh al islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala ci wax jooju la jëm ne gàjj dafay dog koor. Su dee sunu jamono ji, borom yi mujj ci jamono, Cheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu taala ci wax jooju la jeng jëm. Kadalika al-allaamatu Ibnu Uthaymin al-faqih rahimahullahu taala ci wax jooju la jëm ne gàjj dafay dog koor. Mu ne wa dalilu ashaabi hada al qawl, lii seen dalil nag, lii seen tegtal, ma thabata an Shaddad ibni Aws, mooy xadis bañ jàngoon sànq di xadis Shaddad: kunna maa annabiyi sallallahu alayhi wa sallam zaman alfatxi. Nekkoon na ñoo ngi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamonoy fatx Makka. Fa raa rajulan yaxtajimu, mu gis benn waay bu doon gàjjulu li 18 xalat min Ramadan, gannaaw bi weeru koor amee 18 fan. Wa huwa axidun bi yadi.
Fekk mi ngi jàpp sama lox. Ci la waxee: aftara alxaajimu walmaxjuum, kay gàjjulu day ak kay gàjj seen koor dog na. Xadis bi xaw naa ni maanaam même xadis bële la, wuute gi rek mooy fii dafa wax ne jamonoy fatxu Màkka. Nga xaw see déggee ne kon mbaa du si Màkka la woon fatxu Màkka, xew-xew bi kon ca Màkka la woon wala te fële dane woon ci boori Baqi la leen romb, kon ca Madina Baqi la leen romb. Mën na leen a romb ci boori Baqi fekk ci jamonoy fatx la woon, maanaam bi ñu jógee fatxu Màkka, maanaam dañ daan li ñuy tuddee taarix joxe dat ne maanaam dat boobu la ci jamono jooju la. Mën naa nekk ci fatxu Màkka la. Waaye lu mu si mënti doon, même bu dee ci fatxu Màkka la, xadis bañ la waxoon sànq ne la ba muy joxe ndigal ci gàjjulu ci ki woor, lool ci xijjatul wadaa la. Xijjatul wadaa moo mujj. Fatxu Màkka sana 80 la woon, atum 8 ci la Yonent bi soo sallam dellu si waat Màkka, ubbi ko, jëlee fa lépp luy xërëm. Huitième année ci gàddaay gi delluwaat na Madina ba tegaat ci 2 at soog a aj. Soog a aj. Kon ajam nga moo mujj. Moo tax borom ne xadis bale moo nasaxal xadis bii, pa bii nasaxal bale. Ñii nag kuréel gii ñoom dañoo jëm ci xadis bii. Ñoom xadis bii lañu gën a lañu jiital, muy aftara alxaajim wal mahjum, ne kiy gaajul ak kay gaaj yëpp seen koor dog. Nit ki tam mën naa laaj: waaw, lan moo tax kiy gaajuloo kay gaaj ñoom ñaar ñëpp seen koor dafay dog? Lan moo tax? Boroom xam-xam yi wax nañ ci ne jamono yooyu ba léegi sax am nañ koy defee noonu, nañ daan gàjjuloo, nga xam ne kii gàjj dafay utiliser gémmiñam di muucu deret di ko génn. Muy boroom xam-xam yi ne du ñu am kóolite deret jooju muy mucc noonu am lu ko raw ba jàll ci putam wala yu mel noonu. Loolu mooy dog koor. Loolu mooy dog koor ci ki koy def, kiy gàjj. Amma kay gàjjulu nag moom, boroom xam-xam yi ne deret jooju di génn ci moom ak faiblesse ba mu koy jural, faiblesse ba mu koy jural moo tax sharia, comme ni ko al-allaamatu Ibn Uthaymin rahimahullahu taala di waxee ne yërmande borom bi tabaraka wa taala, sharia ne ko sa koor goog dog na, léegi yow lekkal nga naan ndax nga amaat kàttan génn ci faiblesse googu. Deret ju bari jooju di génn ci moom di ko jural faiblesse moo tax ñu dog kooram moom mii gàjjul. Amma kay gàjj nag moom wax naa la ko léegi, loolu tax kooram dog moom. Lu mu ci mënti nekk, kuréel gi ñoom dañoo jëm ci ne kon gaaj dafay dog koor. Alaamat Zeyd ne lii mooy seen dalil. Kadalik xadiisu Anas nee na dalil la ci kuréel gu jëkk gi. Anas wax nañ leen sànq lan mooy madhabam, moom da daan gàjjul fekk dafa woor, te wax na leen ne li mujj mooy ne Yonent bi da see joxe ndigal, donte ne bu jëkk tere woon na ko. Moo tax mu ne wa xadiisu Anas dalilun li ashaabi alqawli al awwal, fa yakunu man ixtajama fi nahar ramadan wa huwa saa'im yakunu sawmuhu saxiixan wala qadaa alayhi inda alqaa'iliina bi adami alfitri, wa huwa alqawlu alraajixu indi. Alallaamatu Zayd Almadxali rahimahu llahu taala moom it ci wax jooja la jàng ne moom moo gën a wér ñu wax ju jëkk ji, ñi wax ne gàjjulu du dog koor. Te loolu mooy madhabu Anas, mu ne moom moo gën a wér ñi wax ne gàjjulu du dog koor. Ci résumé kon nga déggee si ne boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Ñi si gën a siiw mooy ñaari wax yi: aljumhur di mbooloo mu gën a takku ci boroom xam-xam yi ak boroom mazahib yi, boroom ngir yi, ñi jëm ci ne gàjjulu moom du dog koor, donte ne ñenn ñi ci ñoom wax nañ ne bàyyi ko nag moom moo gën, bàyyi ko moom moo gën ba dog.
Geneen kuréel gi mooy ñi wax ne day dog koor, boromam day fay. Nit ki bu gaajuloo ci bëccëgu weer koor, bis boobu da koy fay. Am ci borom xam ñu jëm ci ne dañ koo sib, yeggul ci araam, mais dañ koo sib. Ila axiri, ay wax la yoo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ ko ci masala mi di gàjjulu. Adam, lan mooy gàjjulu ci français? Ventouse. Ah, ventouse. Ah, man gàjj rek la.
Ventouse mooy chinois bi nga xam ne Ah.
Pour saigner, saigner. Saigner, saigner.
Ventouse mooy.
Mais deret bi lay génne.
Ventouse mooy sec.
Ah waaw, wax na dëgg. Gàjj ñaari façon la: am na bu sec, am na boo xam ne bi ñuy génne deret bi la carrément. Naam, ala kulli xaal, kon xam nañ lan mooy alxijaama. Hada ma yataallaqu bi xukmi alxijaama. Mu teg ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu qaala: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man nasiya wa huwa saa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqaahu. Muttafaqun alayhi. Wa hada lafdu Muslimin, wa lilbuxaariyi fa akala wa sharib, wa liddaaraqutniyi walxaakim wa saxaxa: man aftara fi ramadana naasiyan fala qadaa alayhi wala kaffaara. Mu teg ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku fàtte fekk daa wooroon, mu lekk mbaa mu naan, na continuer kooram googa te xam ne Yàlla ko leel, Yàlla ko nandal, Yàlla ko nandal. Xadis boobu al imaam al Buxaari ak al imaam Muslim dëppoo nañ ci solo. Mu ne Buxaari moom nam ko nettalee mooy fa akala wa sharib, mu lekk naan, maanaam ñaar yëpp, mu lekk naan, même bu lekkoon ba suur naan fekk daa fàtte, fal yutimma sawmahu, na continuer kooram googa, Yàlla ko leel, Yàlla ko nandal. Ci beneen riwaaya, képp ku dog ci bëccëgu weeru koor fekk dafa fàtte la wax, man aftara fi ramadana naasiyan, ku dog ci Ramadan fekk daa fàtte. Fi nag waxul lu ko dogloo, waxul lekk la def, waxul naan, waxul ne daa séeg soxnaam, loolu day dog koor. Fala qadaa alay. Borom wuute nañ ci bu fekkee daa séeg soxnaam ne daa fàtte. Am borom ñu ne loolu moom bokk ci, loolu moom bokkul ak lekk ak naan, ndax loolu nee nañ comme ni ko al allaamatu Ahmad an-Najmi rahimahullahu taala di waxee ne loolu fàtte yomb si, maanaam yow bi ci weeru koor nga ne danga koo fàtte, te loolu bokkul ak lekk ak naan. Lekk ak naan maanaam mën naa gaaw, mën nga koo def defin bu gaaw ni mu jeex, fekk da ngaa fàtte, balaa sa xel di ñëwaat fekk maanaam yow lekk nga wala naan nga. Loolu la ñu tuddee jamuñ, mën naa dal nit ki. Mu ne amma lele moom loola nee nañ fàtte ko yombul, ba tax ne kon ñu ne bokkul ak lekk ak naan. Mu ne fala qada alayhi wala kafaara, kooko fay waru ko, kafaara waru ko. Ki fàtte mu lekk mbaa mu naan, fay waru ko, kafaara waru ko. Al-allaamatu Zayd rahimahullahu taala wax ci xadis bi mu ne dalla hada alxadis bi riwaayatayhi ala anna man akala aw shariba naasiyan wa huwa saa'im fa laysa alayhi qadaa'un wala kafaara. Ki fàtte mu lekk mbaa mu naan fekk dafa wooroon, kooku fay waru ko, kafaara waru ko. Kafaara mooy jotu. Mu ne wa alayhi an yutimma sawmahu, la ko war mooy mu mottali kooram googu. Bu mu ne lekk naa rek wala naan naa kon xalaas naa continuer lekk ba dog, déedéet. Bal sax nee na wal yaxmadillah alladi at'amahu wa saqaa, na sant Yàlla mi ko leel nandal ko, Yàllaa ko yërëm ba leel ko mbaa mu nandal ko, na sant Yàlla.
Maanaam ànd ak ne dafa wooroon, loolu du yàq dara ci kooram. Wa qad thabata an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, nee na sax na jóge ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni: inna Allaha qad tajawaza li ummati amma stukrihu alayhi wa an alxata'i wannisyaan. Yàlla day jéggal na sama xeet lépp luñ leen forcé ñu def ko, defewuñ ko seen coobare, wala lu ñu juum ba def ko, dañoo juum, wala lu ñu fàtte, wa an nisyaan, loo xam ne dañ koo fàtte, Yàlla du leen ko toppee. Xadis booba al imaam al Albani rahimahullah taxsin na ko. Bal borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ci axir al Baqara, rabbana la tuaxidna in nasina aw axtana, ñaan googu noonu, yow Yàlla, Yàlla boo ñu jàppee loo xam ne lu ñu fàtte la wala lu ñu juum ba def ko. Dafa ñëw ci saxiix Muslim, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laay joj bi mu wàccee, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne qad faaltu, defal naa leen lool. Maanaam yow loo juum ba def ko wala loo fàtte, borom bi tabaraka wa taala da koy teggil jaam yi. Wal xata wal ikrah wal nisyaanu asqatahu macbuduna arrahmanu, kama qaala Sa'diyu rahimahullah. Kon loolu ci yërmande borom bi tabaraka wa taala la bokk, wuuteeg li nga xam ne mooy ngiru al imam Malik rahimahullahu taala ci masala mi. Ci ngiru imam Malik, nit ki bu fàttee ba lekk mbaa mu fàttee ba naan, korgo bis boobu moom da koy fay, day continuer ne, maanaam day arrêté lekk ak naan bis bi, dafay continuer koor ga, waaye bis boobu da koy fay, bis boobu da koy fay ci ngiru imam Malik rahimahullahu taala. Waaye xadis bi dafa ñëw leer naññ di leeral ne na continuer kooram, na continuer kooram, kon bis booba du ko fay, ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Ci beneen riwaaya bi mu gën a leer, muy riwaayati Daaraqutni bi wax ni fala qadaa alayhi wala kaffaara, fay waru ko, kaffaara waru ko. Kon aljumhur mooy ñu ëpp ci boroom xam-xam yi, ci loolu lañ jëm, ci ne nit ki bu fàttee ci bëccëgu weeru koor mu lekk mbaa mu naan, dafay continuer kooram googo te du ko fay. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.